Auzu billahi shami alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu ala sidil wujudi seydil awalina wal axirin seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu ani seyxina ustazuna wasilatuna rabbina aqutbul maktum Ahmad ibnu Muhammad Atijani wa an jami xulafahim ala raksihim Abul Isaqa sahibul fayda Tijani mawlaya Cheikh Ibrahim Niass. Nuayikum bi ahsanil tahiya tahiyatul islam ala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di leen jox suñu loxo, di leen nuyu itam, di dellu soiteeg yéen ci nañ fas yéene woon di def ci at yàlla weesu, muy suñu daayira bi Fidyaanu Sidqin bii nga xam ne liñ ci ëpp ci gàmm yi nga xam ne danañ koy def tey ji nekk juróom-ñaareel édition bi ñuy waaj a def samedi 14 mai. Gàmm googu nag nga xam ne ñu ngi koy def bu ren bi am ci benn jagle, ndax jagle gàmmu ren bi muy thème bi nga xam ne moom lañ ko def thème généralu gàmm gi yépp, muy wax Yàlla subhanahu wa taala bi ñu digal waa taxsimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu, na ngeen buumoo ci buum ak Yàlla gi te bu ngi leen tàggali ko. Képp kuy jullit rek gàmm gi sa gàmm la, ndax ñun ñëpp war nañoo bokk ci buumu Yàlla gi, muy buum gi nga xam ne buum gu dëgër la, te képp ku wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah ci buum googu nga bokk. Innamal mu'minuuna ixwatu. Te léegi nag jamono dem na ba mbir yu bëri tasaaroo, ñu bërgg nag ci gàmmu gi tey dajalewaat loolu, jàjjuwaat suñu bopp, fàttaliwaat suñu bopp ci diine ju màgg gi, diine ju rafet ji, diine ju mat ji, diine ak mbëggeel gi, diine ak jokkuwaay gi, diine ak jëf ju rafet ji nga xam ne lépp a rafet ci diine lislaam. Loolu bëgg nañ ko fàttalikuwaat ci gàmmu gi. Gàmmu gi ñu ngi ci oo ñëpp, di fàttaliku kenn ci ñun, Oustaz Kebalu, nga xam ne biñ mujjee def moo ko def, ànd ak ñun ba fajar, Yàlla jiital ko. Ñu ngi koy ñaana Yàlla xare ko aljanna te yokk leeram, ñaana Yàlla dëgëral ay njabootam. Suñu gàmmu ren danañ ko def fii ci abattoir, di ci oo ñëpp. Danañ ko def fii ci abattoir, di ci oo ñëpp, julit ak tijaan ak ku duhut ak tijaan ak ñëpp ñu ngi leen ci oo. Niñ ko daan defee lañ koy defee, mooy dinañ jàngal Quran, muy itam dinañ def benn conférence ci biir gàmm gi boo xam ne ki koy def boroom xam-xam bu màgg la, suñu sëriñ Ahmed doomi Mawlaaya Cheikh Imam Hassan Cissé, bi nga xam ne yàgg naa ñëw suñuy jotaay, yàgg nañuy defal ay jotaay itam, te yépp ku ko déglu rek xam ne déglu nga boroom xam-xam. Alhamdulilah, danañu defal conférence ci bés bi. Waaye itam Mawlaaya Cheikh Mamadul Maki Ibrahim Niass di buntu ci Yàlla, di doomi Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass, doy na, waaye doy na itam nga gis ko ci xam-xam ba, ci taaram ba, ci mën mawlid gi. Dana ñëw bokk ak ñun jotaay bi, taaral ko, defal ñu gàmm gi ba fajar, fàttali ñu nga xam ne jëmmam ji xool ko rek daf lay fàttali Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass. Su kàddoo comme ni ko Oustaz doon waxee, mu ne bu kàddoo rek nga dee, yow dootoo fi nekk. Alhamdulilah, dana ñëw toog ak ñun. Waaye itam ñu invité ci Chérif Hamza, nga xam ne sët la ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, nekk ak ñun di suñu soppee, moom itam dana ñëw bokk ak ñun jotaay bi. Jotaay bi itam ki nga xam ne suñu soppe la, Cheikh Abdoulaye Aydara, di xalifa Sadio ba nekk Sadio sa dëkk ba borom bee Taïf, nga xam ne dëkk surafa la, dëkk borom xam-xam la, moom mi seen xalifa bi itam, moom itam dana ñëw bokk ak ñun jotaay boobu itam. Dem itam Baye Babacar Ba di muqaddamu Baye bu mag ca Linguère, moom itam def na dem nañ itte, waaye itam wan nañu ne jotaay bi jotaayam la.
Dana moom itam dana ñëw bokk ak ñun suñ jotaay bi. Dem itam As Aydara, nga xam ne daa iman luñ nekk ma nga ca, luñ nekkut nekku ca, lum xew la ooñu, nga xam ne jotaay bu mu am maag moom ñooy toog benn place, moom itam dana ñëw ci jotaay bi. Suñu mag Baye Demba Si itam ak ñeneen ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ, ñoom ñëpp ñu ngi fuglu, ñu ngi waajal jotaay bi ngir boole bennle julit ñi, ñu nekk benn, jàpp ci buumu Yàlla gi, waaye itam boole taalibe yi ñu nekk benn, na Baye Niass bëggoon ñu mel, ñu mel ko, bañ a indi xàjj ak seen ci dara, waaye itam nekk ay jullit dëgg-dëgg, nekk ay taalibe Cheikh Tidiane dëgg-dëgg, nekk itam ay taalibe Baye dëgg-dëgg. Ànd ak loolu, dippee nañ jotaay bi suñu soppee docteur Abdourahmane Diouf, nga xam ne samp na partem muy parti Awalé lay jàmbaar, ñu dëppee ko jotaay bi, muy parrain bi. Marraine bi itam nekk suma mag bu jigéen, comme ni mu ko saawoo di def bu nekk, at bu nekk ki topp suma mag yi mooy nekk marraine wala mu nekk parrain. Loolu du dañ ba mukk ba baa Yàlla di def leneen. Ñu ngi koy muy Ndeye Amy Ndiaye, di suñu mag, di ko xam ne itam ku baax la si ñun. Ñu si oo itam Serigne Mboup, nga xam ne mooy meeru Kaolack fii, waaye itam Dakar gañ ne Pala Samb itam, nga xam ne maire ba itam di ko xam ne kenn la si ñun itam, dina teewe jotaay bi. Lépp lu ci nekk nga xam ne ay yiw la, ay nit la, ay borom xam-xam danañ ci jàngale, ndax danañ ci fàttaliku ay borom xam-xam. Ndax gàmm gi, wax naa la, gàmm ak benn la, gàmm ak jokkoo ante ñun ñëpp la. Borom xam-xam yi nga xam ne newoon nañ ci koñ bii, Yàlla jiital leen ci daaw, am na ci ñu dem demin ñoo xam ne dem nañ ci daaw, Yàlla jiital leen, ñooñu tey dañ leen ci rendre hommage. Bokk na ci suma baay bi nga xam ne moomu jur, moomu indi tey ci àdduna bi. Lépp lu jaam nawee jaam bu xeebu bi, su fekkutoon ne suma baay boobu taxawut, duñ ma gis wala duñ ma xam ba di ma ci nawee ci lenn. Talxaan wax na walidayni ihsaanan, rafetal jëmale sa waajur yi. Suma baay Alaaji Majaw Njaay danañ ko ci rendre hommage. Waaye itam imam Baye Mor Jaw, nekkoon imam fii, nga xam ne Sénégal tey jii nii képp koo xam ne nii am na fi xam-xam dëgg, jàngal na la wala jàngal na ku la jàngal na ku la jàngal, ndax yàgg naa def majalis, jàngal ay borom xam-xam yu bari ci loo xam ne ñu bari xam nañ ko itam. Di rendre hommage itam suñu maam Lamine Gueye, nga xam ne kooku dundam bu ko nit ñi toppaatee rek, jaam dana nekk ci li ko war, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Dundam yépp ci liggéey ak jaamu Yàlla ci la ko def. Di rendre hommage ba tey itam kenn ci taalibe yi nga xam ne muy Ndey Xadi Caam, jóge fii, joxoon ma léppam, Yàlla jël ko, danañ ko ci rendre hommage. Dem itam danañ rendre hommage Fall Sakho, di muqaddamu baay bu fi newoon. Suñ jotaay yi itam daan na toog ak ñun ba suñ conférence daaw ci koor gi, ñoo bokk jotaay bi ba mu jeex, Yàlla jël ko itam. Ñuy rendre hommage ba tey Cheikh Arona Diaw, newoon muqaddamu Thierno Hassane Deme, nekkoon fii ci Betuwaar, Yàlla jël ko itam, danañ ko rendre hommage itam. Danañ rendre hommage ba Issa Diaw, danañ rendre hommage itam Alaaji Baba Sarr, xam ne suma maam la, waaye ku sori woon ci man la itam, koo xam ne giraawaal yi wala su la gisee rek dana la wax benn tur boo xam ne tur bu bees la, waaye mag mu sopp ndaw, baaxu mag ma la, te loolu lañ dundee, dinañ ko ci rendre hommage. Ñoom ñëpp ci jotaay wii nga xam ne imaam Ousmane Diaw bëgg nañ itam bu ñu defee wasifa, jàng alquran ci daara alquran yi, comme Baye Thierno Diop bi nga xam ne ñu bëri ñu jàng alquran ci koñ bi, moo leen jàng alquran, ñu ko ci rendre hommage. Suñ jàngee alquran ba pare, imaam Ousmane Diaw dina ñëw defal ñu waxtaan ci mag ñooñu nga xam ne jonjuwantaan ak ñoom, nga xam ne dund na ak ñoom, Mu defal ñu ci waxtaan woo xam ne danañ ci jëlee ay jikko yoo xam ne nga xam ne danañ ci jàngee ñun ndaw ñi fan la ñu teg suñu tànk ba mën a liggéeyal diine lislaam, liggéey boo xam ne liggéey bu matt. Gàmmu gaa nga noonu, maa ngi ci oo ñëpp, maa ngi ci oo ñëpp, képp kuy doomi aadama rek maa ngi lay woo ci gàmmu gi, di oo jurit ñi, di ci oo mbokku taalibe yi, di ci oo taalibe baay yépp, muqaddamu baay ak foo mën a nekk, amul xàjj amul seen. Maa ngi lay oo ci gàmm gi, di la tàllal suma loxo, di sàkku ñaan ci gàmm gi, di sàkku seen teewaay itam ngir ñu mën a liggéey bennale suñu bopp, liggéeyal diine lislaam. Ndax géewu diine lislaam bi mu ngi bëgg a wéet, géewu diine lislaam mu ngi bëgg a wéet, te li ko indi rek mooy xàjjale ko biñ tasaaroo, néew doole ñuy néewal lislaam. Ñu ñaanal Yàlla waa Palestine, Yàlla na Yàlla dimbale leen ci li nga xam ne xew na fa, ñu koy naqarlu ba ci kanamu Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bis bi gàmm gi ñu ngi koy def le 14 mai, samedi 14 mai, fii ci abattoir, incha Allah, buñ korité ba am 10 fan, incha Allah. Salaamaaleykum.